Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen fàttali bis bi nga xam ne moom leen daan defal fii tafsir El Hadj Modou May, ci ndigalal Sëriñ Abou Mbacké Baraka moom Cheikh Mamadou Al Fadal, ci kilifteefu Soxna Xadi Mbacké mi Cheikh Modou Fadal ak Sëriñ Yoro Fall ak Sëriñ Ousmane. Ñu ngi ko yëgal itam njaboot ak Cheikhul Xadim gépp, li tàmbalee ci Cheikh Mamadou Moustapha al Karim ba Cheikh Mamadou Mourtada, li tàmbalee ci Cheikh Soxna Fatija ba ci Soxna Maymunatu, bu dee taalibe bi, li tàmbalee Cheikh Ibrahima Fall ba ci ki mujj a jébbalu. Xam naa ñu tënk ko nag tuuti rek, yëgal ko yenn kilifa yi nga xam ne muy Serigne Cheikh Mbacke Ndiaye wala El Hadj Modou May Fall, ak Assane Ba Faye ca Amérique, ak Assane Thiam Côte d'Ivoire ak waa këram, ak Cheikh Ndioba ak njaboot rek maam Abdou Xayta, ak Birahim Ndiaye ak Alpha Badiane ak njaboot ak Makhtar Si te Jama Jaañ ne ca bopp ba. Di ko yëgal itam Modou Sène ak waa këram Italie. Di ko yëgal itam njaboot ak Souleymane Ndiaye te maam Xaadim nekk ci bopp ba. Di ko yëgal njaboot ak Daba Gay te Soxna Mbay ne ci bopp ba. Di ko yëgal njaboot ak, di ko yëgal Seex Ñang Côte d'Ivoire ak Seex Ndiaye Italie, ak Modou Karangom Italie, ak Baye Salif Gueye ak waa këram ci Italie, ak Bada Thiam ci Italie, ak Awa Diop ci Italie. Di ko yëgal itam Xaadim Jum Espagne, di ko yëgal it Ibrahima Ñang Hollande, ak mboolem mbokk jullit yi nekk bitim réew, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Bu loolu jàllee nag, ñu tënk fi ay kàddu yu gàtt rek ci sëñ Modou May, maanaam soññi ci njabootam gi nga xam ne ñoom lay seen kilifa. Maanaam képp koo xam ne kilifa sëñ Modou May mooy si kilifa, war ngaa sant Yàlla bu baax te góorgóorlu, ndax sëñ Modou May lépp loo xam ne lu doomu aadama di am ci yoonu murid wi, noonu la ko amee moom, ndax doomu ndigal la, ci ndigal lu judd. Ndax sëriñ Massamba Fari Samb bi mu boole waajuram ak Cheikh Mamadou Al Fadal, ci la jëlaare doomam bu jigéen jox ko sëñ Modou May, ci la sosu bañ tudde ko sëñ Modou May mu sëñ Massamba. Kon képp koo xam ne bokk nga ci njabootam, kilifa goo mën a fonk ak kooku ku mën a doon ba kooko di am dara, boo fonkee sa kilifa gi mën ngaa am lu kawe njortu ci kooko, ndax lu kooko di am rek sa kilifa gi am na lu ko kawe. Buñ ci jógee moom diggante sëñ Modou May ak sëñ Fallilou, moom Yàlla dafa dogal bu doon ab tool la ci kër sëñ Fallu, ñu ne mooy ñag bi, ndax digganteem ak Cheikh Moustapha Fallilou, li ñuy liggéeyal sëriñ Fallilou ci ak xilaafaam, waxuñu la doomu sëñ Fallu, waaye waxuma taalibe sëñ Fallu, waaye soppeeb Cheikh Mamadou Fadal bu ci nekk rek yaa ngi jaruñ ci sëriñ Fallilou. Kon nag lu mën a xew, na ngeen gën a góorgóorlu te gën a takku, te xam ne sëñ Modou May moom moo ko Cheikh Moustapha Fallilou am nañ li ñu am ba pare te dootuñu ko ñàkk. Kon ku ci bëgg am da ngay def ñu ñoom di liggéey ci seen ab liggéey nag tawféex la, woyefal seen ab liggéey nag alkande la, ndax koo xam ne boo defee ci moom ñu def ci moom, boo defu ci moom ñu def ci moom, kon booy boo nga def ci moom, ndax Yàlla defal na ko. Moom jikkoom ci boppam sëñ Modou May ñett la daa doxee, daf daa wax masla, musle, masala. Mu ne lépp loo am na nga ko bokk ak ñëpp, te ku mën a doon ci àdduna na nga rafetal sa diggante ak moom. Lépp lu di xam-xam luñ la ci laaj na nga ko tontu. Moom mu nekkoon jikkoom. Jëfam nag moom ñaar la daa wax, dafa daa naan tuuma kenn du ko weddi ci ay wax, tuuma da nga koy tontu ci ay jëf. Maanaam saa bu nit ki yëkkatee ay safaan ak lu bon teg la, bul ko tontu, del jëf lu baax ba moom mu dikkaat tonni tuuma ju bon jam fa tegoon. Loolu bokk na ci ay jikkoom. Léegi nag xam naa kon ma yemale fii kàddu gi, su ko defee ñeneen ñi nga xam ne ñoo war a ñëw, ñoom ñu ñëw àggale liggéey bi. Waaye bis bi daal ñu ngi ko war a def 8 fan ci tamxarit bi, mu yemook 6 fan ci weeru tubaab, mois de août bi ñu jëm 2022, fii ci Tawfekh, fii ci kër gi fii. Màggal gi itam ci ñu ngi ko def itam marché Ocass ci kër gu magga, ci njiital sëñ Ousmane Fall ak njaboot gi foofu, ndax ñaari kër la dañuy màggal fii, maanaam di màggal foofu. Wasalaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.